أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu baax ci turu suñu sëriñ, Sëriñ Mor Diop ca Ndar, ci turu mboolem waa daara ja, ci turu ndongo ya nga xam ne ñoo fa nekk di jàng wala ñuy jàngale, ñëpp ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Di nuyu bu baax Sëriñ Ahmed Dame Diop, di nuyu bu baax Sëriñ Ahmed Dime Diop, te di ko ziyaare bu baax te di ko ndokkeel ci liggéey bu rëy bii nga xam ne mi ngi koy liggéey, mi ngi koy xëy ci toolub Yàlla bi. Waaye ñu ngi nuyu it kilifa yi fi teew yépp. Duñu lim ndax bu ñu limee duñu matal, waaye kenn ku nekk eggale nañ ci moom suñu nuyoo ak suñu ziyaare yu bàyyi ko ci Sëriñ Mor Diop. Yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla wattu ko. Di nuyu it jàngalekat yi nga xam ne ñooy jàppale Sëriñ Daam ci liggéey bi. Waaye ñu ngi nuyu itam nag way juru ndongo yépp, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Di nuyu itam ndongo yi bu baax, di leen xamal ne Sëriñ Daam, Sëriñ Mor Diop nee na yàgg naa am mbégte ci yow, waaye mbégteem yokkuwaat na. Yàgg na laa gërëm, waaye mi ngi lay gërëmaat. Yàgg na laa sant, waaye mi ngi lay santaat. Waaye cant googu nga xam ne moo bàyyi ko ci Sëriñ Mor, bàyyi xel ne moo bàyyi ko it ci njabootug Sëriñ Mor ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ndax jataay bii maa ngi ànd ak sama rakk Mouhamadou Moustapha Diop Ndar, ànd ak sama rakk Sëriñ Ma Ante Diop, ak mbooleem rakk yi nga xam ne samay rakki bopp lañu, ñoo ànd ñëw ci barab bi, ci góor ak jigéen ñépp àndandoo di yëkkati seen cant di ko jëme ci yow Sëriñ Daam. Tur wi neex na lool, waaye dafa mel ne Wi moom li muy neex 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 neex, jëf ji moo ko dàq, ndax liggéey bi nga xam ne liggéey nga ko fii te gannaaw Yàlla Sëriñ Moor andi woon la fi, samp la fi, booba ba tey ngay liggéey, li jaar ci say loxo mokkal alquran, li jaar ci say loxo ama fi ab yar, xam fi seen diine, lim bi bari na lool. Kon yow dafa mel ne mënatoo def lu ëpp loolu, ndax loolu rek la sëriñ bi bëggoon te def nga ko. Kon alhamdulillah, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm bu baax te di la ñaanal suñu borom liggéey bi yokku, Yàlla suñu borom def ci kàttanam, def ci man-manam ba fa ko neex mu eggale ko fa i barakatul quraan al karim. Waaye bu ñu xamee it nag sëriñ Daam ak sëriñ Moor li leen boole woon, bàyyi Daam mii nijaayi sëriñ Moor la. Ahmed Dime Diop mii baayam nijaay la ci sëriñ Moor Diop. Baayam danaan bàyyi koo pànne ca Saalum di ñëw Ndar di seet si jarbaatam bii. Gis na jarbaat bi nekk jarbaat boo xam ne mat na sëkk jarbaat. Moo tax lu jiitu muy feebar, lu jiitu muy faatu, dafa dénkaane ne su ma faatoo sëriñ Daam mii nañ ma ko joxal sama jarbaat ba ca Ndar, sëriñ Mor Diop. Booba Daam gone la, daan dimbale baayam, ndax mag day soxla ndaw lu koy may doole. Waaye ba Yàlla dogalee baay ba wàccub liggéey, sëriñ Moor dem ca dëj ba, dem jaale ji, ba muy ñëw Ndar la ko ëndaale. Sëriñ Moor tàmbali di jàngal sëriñ Daam, jàngal ko alquran ba mu tari. Gannaaw loolu sëriñ Moor jël Daam yebal ko Fuuta ngir am njàngam gën a dëgër, ngir it bëgg na sëriñ Daam am barkeb alquran, te barkeb alquran dafa mel ne mënee su koo am te soriwuloo say ñoñ, soriwuloo say mbokk, faw nga tumburanke, faw nga wéet, faw nga sonn. Loolu bokkoon na ci xikam yi taxoon sëriñ bi yebal ko Fuuta. Biñ demee ba mu yàgg, sëriñ Mor Diop bind na ma lettre, bind lettre sëriñ Daam mi ne ko yebal naa la Fuuta ngir nga sàkku ji alquran, sàkku ji barkeb alquran. Ahmadu Xari it yebal naa ko gànnaar ngir mu sàkku ji xam-xam, ngir mu sàkku ji barkeb xam-xam. Bu ngeen dikkee fekk ma fi, ñu ànd, ñu ànd, ñu ànd liggéeyal Yàlla. Bu ngeen ma fi fekkut, xamal naa leen Yàlla, teg naa leen ci yoon wi. Kon sëriñ Daam mii lu mu liggéey war na koo xeeb, waaye lu ñu gisit ci liggéeyam nun dey dañuy yaakaar ne tuuti la ci li nga xam ne mooy ñëw ca kanam bu ko Yàlla mayee dund. Ndax fa nga xam ne fa la nit ku baax war a jaar, jaar na fa, te it ka ko fa war a jaarale moo ko fa jaarale, te mooy kilifa. Lu mu def lu ne ndigal la ci am, te ndigal baax na lool nag ci mbir yi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne laa tafaalu shay'an bi gayri isni fal isnu shartun fi qabulil fi'li. Bu leen jëf mel ni mbir te tegu leen ko ci ndigal, ndax ndigal charte la ci jëf, ci nangu jëf. Kon Daam, nun dey suñu njort rafet na ci moom lool, suñu xelit dal na ci moom lool. Li ñu yaakaar ci moom, suñu waajur yaakaar ko ci moom, Yàlla na ko Yàlla eggale. Suñu boroom yokku kàttanam, suñu boroom yokku wéram, Yàlla na ko Yàlla dimbale, Yàlla na ko Yàlla taxaw. Kenn ku nekk xam ne ne daara ji fa mu sampoo woon moo doon benn baraag.
Bañ demee maanaam ba mu neex Yàlla, fañ ko sampoon, suñu boroom yëkkati fa sëñ Daam andi ko fii. Dañ naan sax ndox mu bari moo taxoon mu jóg fa, waaye déedéet, ñun dañuy wax ne coobari suñu borom moo tax mu bàyyi ko fa ba ñëw fii. Ndax nañ fa daan jànge alquran ca barab boobee ba tey ña ngi fay jànge alquran. Kon dañ naan coobari suñu borom ak ki ndammeelam moo tax mu bàyyi ko benn barak ñëw fii, mais ñun duñu wax ne ndox ma. Ndax Serigne Mor Diop jàmm gën la njëkkoon a nekk, def fa lu ëpp 20 at wala 30 at, bàyyi ko fa ñëw soor dagg gii mu nekk tey. Te kenn du wax ne ndox maa taxoon, dañ naan coobari suñu borom la rek. Ndax Yàlla nag mooy ki nga xam ne mbir mu nekk moo koy jële fu ko neex yóbbu ko fu ko neex, moo koy jële fu ko neex yóbbu ko fu ko neex. Te amaana Yàlla rek a xam, bu neexee suñu borom mën na ko jëlewaat fi yóbbuwaat ko feneen. Ndax Yàlla ay dencam nag ak ay dencukaayam daa bari, waaye lu mu ci mën a doon rek daam fu mu mën a nekk, Yàlla suñu borom def ko ci suuf kaaraange ak suñu borom. Waaye bokk yi, jàng ak jàngale am na solo, ndax jamono bi ñu toll jamono bu lëndëm la, jamono bu lëndëm la. Mooy Yàlla bari na, caaxaan yi bari na, toojante bi bari na. Jaam ñi dafa mel ne jaam ñi tey dafa mel ne duñ ay jaam. Ndax ab jaam bu fekkee ne bàyyeetul xel sangam, te sang bi mooy kenn, muy borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee ne ab jaam bàyyeetul xel sangam, kookee dafa mel ne dootu ab jaam. Kon nun dafa mel ne nun nekkatuñu ay jaam nun. Ndax jaam boo xam ne ci tooñ lay dëkk faw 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 sangam, ci ay wax ak ci ay jëf, loolu day kenn ku nekk war naa seet boppam, nafaraat boppam. Waaye lëndëm lëndëm gi nga xam ne moo ñëw ci jamono bi te muy lëndëm gu tar, xeeti mooy Yàlla yépp tey mi ngi yaatu, ñépp ngi àndandoo di mooy Yàlla, wala boog li ëpp ci nit ñi ñi ngi ànd di mooy Yàlla. Ñi ngi mooy Yàlla ci ay wax, di mooy Yàlla ci ay jëf, di mooy Yàlla ci ay xalaat, di mooy Yàlla ci ay pas-pas. Yooyu day bu ñu yaakaar ne mukk jàmm la ñuy indil, du ñu indil mukk jàmm, du ñu indil mukk jàmm. Kon li nga xam ne maanaam moo ñu ciy génnee dëgg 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 mooy fexe maanaam ba xam suñu diine, jàng suñu diine, fexe it maanaam ba yar suñu bopp ci yaru diine. Loolu dong mooy li nga xam ne moo mën a musal nit ki ci jamono bi ñu toll, jamono bu lëndëm lëndëm bi ñu toll. Kon koo ci xam ne ki da ngaa toll ci jàng, say waajur nañ la taxawu, dimbale la nga jàngi. Waxuma nag jàng alquran rek mokkal ko ñibbi, waxuma lool. Jàng alquran ba xam ko, jàng alquran ba xam ko. Da ngay jàng alquran ba mokk, nga fas yéene jàng alquran nag ba xam ko. Ndax alquran boo fekkee da nga koo mokkal te xamuloo lu muy wax, daanaka yaa kii door a fir iji yéeneem képp. Alquran da ngay góorgóorlu ba boo ko jàngee mokkal ko, nga fexe ba xam li téere bi di wax. Mooy tax maanaam yow ci sa bopp nga mën koo jariñoo. Mooy tax nga mën a xam téere bi lim lay wax. Te boo ko xamee, loo rëy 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 fit, da nga am loo ragal, da nga am it loo xam ne da nga ko rus a def, da nga am loo xam da nga ko jomba def. Problème yi nga xam ne moom la ñu dund ci àdduna, feebar yu bari yi am ba pare ñàkk, ndax nit ñi dañoo am ba pare ñàkk. Lan moo leen ko teg? Mooy ñàkk a dellu ci njàngalem Yàlla, ñàkk a dellu ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk a dellu ci njàngalem mag ñi nga xam ne ñoo fi jaaroon démb ak barki démb. Dañu no maanaam dañoo dérouté, dañoo wàcc yoon. Ku wàcc yoon nag fa nga jëm du foofa. Nañ leen dellusiwaat suñu xel, dellusiwaat suñu bopp, ndax kenn ku nekk ci nun baayam wala maamam ku juboon la, ku yaru woon la, ku baaxoon la, ku ñu sellaloon la. Waaye nag yow nga judd, yow mel na koo xam ne kii dangaa yaroo ci ñoo xam ne duñu ay nit ñu yiw wala boog duñu ay jullit. Nañu gëm Yàlla, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, nañu jéem a nag jàng, góorgóorlu ci sàkku xam-xam bu baax, yar xale yi, jàngal leen, yar leen.
Buñ ko defut day musiba du dañ ñu di ko dund, musiba du dañ ñu di ko jàmbat, musiba du dañ maanaam ñu di ko xam. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax ci jàngal xale yi alquran, waaye nañ góorgóorlu it ba xale yi xam alquran lu mu wax lu mu doon. Mbir yi du mokkal alquran rek, mokkal alquran baax na, waaye nag xam alquran li muy wax moo ko gën. Waaye nag xam alquran li muy wax moo ko gën, waaye nag fexe ba jëfe li alquran di wax moo ko gën nag. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax. Sëñ daam mii nag ak ñi mel ne moom mat nañoo jàppale bu baax, mat nañoo dimbale bu baax. Ndax koo xam ne kii ci xale lay xëy di ci yendu, di ci fanaan, di ci gont, nga xam ne ay xelam ak yitteem lépp ci gone yi lañ ko jubale, kooku mat naa jàppale, mat naa dimbale. Bu leen xool otoom yu rafet yii, bu leen xool taaxam yu rafet yii, gis nga lii li ngeen maanaam li ngeen koy fay defaru ko ci. Ndax junni yi ngeen di dajale di ko jox, wallaahi bu ngeen ci génnee añ ak reer ak ndékki du mat sax. Kon gis mu am oto bu rafet wala gis mu am kër gu rafet, gis mu tabax jàkka, bu leen bu mu tax mukk ngeen jàpp ne kii li mu defee lii yéen a ko ko jox, joxu leen ko ko de. Kii li muy liggéey li suñu borom ci bopp moo ko jox, ndax suñu borom mooy ki nga xam ne boo taxawee ci ab liggéeyam mu teral la teraanga joo xam ne nii fa muy bàyyi ko, yow mi nga xam yaay liggéey sax doo xam fan la la bàyyi ko. Waaye lii ñuy dajale bu ñu yaakaaree ne maanaam moo tax mu am oto, moo tax mu am tabax, ni ngeen xam ne kon moom loolu moom maanaam loolu moom ku ko xalaatit xalaat nga xalaat bu jëm, ndax kenn ku nekk xam nga ne li ngay joxe wóor na ne lii yow mënul dara, dara la mënul. Te fii mu nekk nii ni muy dim te it li ngeen koy jox neen bàyyi xel ne nit fu mu nekk yaakaaru faw nit ñi di ñëw ci moom guddi ak bëccëg, nit ñi dañuy ñëw ci moom di sàkku ci ndimbal, te ku ñëw mu jox la nga dem. Kon moom liñ koy jox Yàlla la koy delloo, liñ koy jox ci borom bi subhaanahu wa taala la koy delloo. Jëndiwu ko ay oto, jëndiwu ko ay tabax, jëndiwu ko leneen, déedéet. Lii mu am ni suñ borom moo ko jox, ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Kon li nga xam ne moo war suñu diggante moom nañ koy def. Koo xam ne kii am nga fi doom, na nga fexe maanaam ba li nga digaaleeg moom nga di ko fi def. Koo xam ne kii amuloo fi doom it, na nga xam ne yow alquran war nga koo xëyal, war nga koo gontal, war nga koo liggéeyal. Ndax kenn ku nekk da nga teew ci kanamu borom bi mu laaj la na nga defoo rek téere bi. Kon loolu kenn ku nekk ci ñun na ko bàyyi xel, kenn ku nekk ci ñun na ko def ci xelam, bu toogee bu wéetee na waxtaan ak boppam, xam ne am na lu ko war digganteem ak alquran, am na lu ko war digganteem ak téere bi. Mbokk yi, ngeen baal ñu àq bu baax, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel, ànd ak sant bu baax, di gërëm Yàlla bu baax, di leen gërëm. Ñi nga xam ne it ñoo taxawee liggéey bi it, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
ميمية مخصصة لشيخنا سيرين مورجوب، قصيدة مهداة إلى ذلك الروح النبوي الشريف، إلى أحد أنبياء الله الذين تأخر ميلادهم حيث لم يبزغ بدرهم إلا في القرن 21، فكان أويس الزمان بكل تجليلاته. إلى حامل مشوار الملائكة والرسل الذي تفانى في حب الحق وأهله. إلى ذلك الشيخ الكبير الذي تخرج في ظلاله آلاف من المثاليين والحاملين لواء القرآن الكريم في هذه العتمة السوداء. إلى والد كل محب للخير، إنه الشيخ الكبير العالم العلامة الداعية الشيخ سرين مورجوب، مؤسس للمعاهد القرآنية التيسيرية، حفظه الله ورعاه بما حفظ به القرآن الكريم. فإليكم القصيدة. يا طالعا جبلا، يا طالعا جبلا فارسم على القمم شعرا يضاهي جمال البان والعلم. يا طالعا جبلا فارسم على القمم شعرا يضاهي جمال البان والعلم، شعرا يرنمه العصفور في غسق مرصعا بنضار اللؤلؤ الضرم، شعرا يغني به الأرواح يلهفه يسمو فيروي ظماء نحو كل ظمي، شعرا إلى خير من يمشي على قدم بعد النبي وبعد الشعب في الحرم، شعرا إلى من قلوب الناس تعشقه والروح والريح حتى الأينق الرسم. يمتاح منه أهيل الكون من غدق عذب المياه كخمر ناصع سلم. يبقى مدى الدهر دستورا على خلد حتى وإن مت أو أغرقت في اليمم. يا شامخا كالثريا فائقا فطنا، يا من على الأرض تبدو مفرد العلم. يا شامخا كالثريا فائقا فطنا، يا من على الأرض تبدو مفرد العلم. ما كنت فظا غليظ القلب عن أحد، بل كنت كالرحمة المسداة في الشيم. 60 عاما دعا لله مجتهدا مكافحا فارسا في دار الغمم. من يعرف الغيم والركبان قيمته، والليل والصبح حتى البهم بالبهم. يا شيخ مور، يا عظيما كنت قدوتنا قبل التفتن قبل النون والقلم. لو كان للأرض صوتا قال مزمن صدعا، فإنك نور الله في الظلم. يوطد الحق أركانا بلا ضجر، مدعما بيد الإخلاص للقدم. ولا يبالي بنشر الحق أي فتى، ولو تجشم أهل الشر بالنقم. ولا يبالي بنشر الحق أي فتى، ولو تجشم أهل الشر بالنقم. يحط صخرا صلابا للعلا طلقا، كم يعبد الله من صبح إلى الغسم. إن رئته قلت هذا البدر أعرفه، هذا أويس زماني فاستمع وسمي. يمشي مهابا لو استنطقت هامته، لسبح الله تسبيحا بملء فمي. رمز من الزهد فعل الخير مبسمه، في كل حين بلا شجر ولا سأم. سرى عن اللذة الدنيا وبهجتها، لولاه في الأرض سقف العلم لم يقم. يدفي الأنام سخاء إن أتى رجل شاك لفقر فيعطي بادي الرحم. يشق كل عباب العزم مؤتلقا نحو المعالي مزيلا مزيلا دامس الغمم. دعا إلى الله بالإخلاص مصغر، ثم ارتقى عيلما كالبدر في القيم. بنى العمارات، بنى العمارات للتقوى، وكم بقع بناه لله في حل وفي حرم. سل المساجد إجلالا أقام لها على البقاع فرادى كم وكم وكم. سل المساجد إجلالا أقام لها على البقاع فرادى كم وكم وكم. سل المعاهد في شتى البلاد فهل نعرف الشمس والأضواء كالعلم. سل المدائن والأطفال أيهما يمتاح منه زلال الماء في الديم. لو كان يأتي نبي بعد مقدمه لقلت هذا نبي القرن فابتسمي. بنى الأنام بكف العلم أزمنة ومدد الأرض محرابا لمعتصم. تلك الصوامع اهتزت له طربا، لله درك يا شمس البلاد عمي. أرسى عمادا لأجل الله في زمن تصافحت فيه حب الدهر والغنم. عذب القريد وعذب اللفظ سحرهما يكل عن وصفه باللوح والقلم. إن القوافي والأوزان قاطبة خفا حنين أمام المفرد العالمي. إن القوافي والأوزان قاطبة خفا حنين أمام المفرد العالمي. والسلام عليكم ورحمة الله.
فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di balu xaq ñëpp, di nuyu Sëriñ Dam, di ko ndokkeel ci bis bi ak liggéey bi, di ko ndokkeel it ci tur wi nga xam ne moom la delloo sëriñ bi. Bis bi mooy wa qudiya alxaqu baynahum, wa qudiya baynahum bilxaq, wa qudiya baynahum bilxaq, wa qiila alhamdulilahi rabbil alamin. Moo jotaay bi Sëriñ Dam ay kilifaam joxoon nañ ko Sëriñ Moor ngir Yàlla, ngir mu jàngal ko, yar ko. Sëriñ bi jàngal ko, yar ko ba wóolu ko, samp ko ne ko liggéeyal ma gis. Sëriñ Daam di dox, di dox, di dox ba muy mat 30 at, mu gis lépp rafet, mu gees ne Sëriñ Moor jërëjëf, lépp yow a. Mel ne sëñ Moor it na ko yow it jërëjëf, kenn demul nga gis, kenn demul nga des, ndax lam bëggoon ci moom di ko ko defloo nangoo na koo def. Sëriñ bi sëñ Daam it li bëggoon ci Sëriñ Moor am na ko. Kon jataayu sant Yàlla rek la. Sëñ Moor sant ci Daam lool, ndax li ko tàmbalee ci yonent yi ak boroom xam-xam yi ak wootekatu Yàlla yi, ñoom ñëpp ku ci nekk bëgg nga li nga yor di ko liggéey. Bis boo demee ba di ko fi bax, ba di ko bàyyi, mu tegu ci loxo yu wóor. Ñoom ñëpp loolu mooy seen hëmm, mooy seen yitte, mooy seen yitte xol. Ñu koy ñaan Yàlla boroomam. Le Zakaria doon wax naan: inni wahana al azmu minni washtaala rasu shayba wa lam akun bi duaika rabbi shaqiya fa inni xiftu almawali min warai wa kanat imraati aaqira fa hab li min ladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. May ma ci njaboot ñoo xam ne lii ma yor di ko liggéey ci Yàlla, di ko liggéey ci yow, bis bu ma ci noppee mu tege ci ay loxo yu wóor. Loolu yonent yi ñaan nañ ko, boroom xam-xam yi ñaan ko, nit Yàlla yëpp ñaan ko. Sëriñ Tuubaa di wax ne wa hab lana zurriyatan tudiimu al amal saalih ya qadimu. Na nga ma may njaboot goo xam ne dañuy saxal di wéy ci jëf ju baax. Wa hab lana zurriyatan tujaddidu nahja nabiyika. Kon loolu nga xam ne Sëriñ Moor moo doon yittey Sëriñ Moor, doon yittey képp ku baax ku fi mas a jaar di liggéeyal Yàlla borom bi, nekkoon it yittey Sëriñ Moor. Alhamdulilahi, Sëriñ Moor doon ko ñaan, di ñaan Yàlla jox ko ñoo xam ne ëllëgee si biir li mu doon liggéey ci kaw suuf, ñooñu daañ ko mën a yor di ko yóbbu ca kaw ca kanam. Sëriñ Daam mi bokk ca ñooña. Kon sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin ci Sëriñ Daam. Sëriñ Daam it ne alhamdulilahi rabbil alamin ci sëriñ bi. Loolu mooy Wa qudiya baynahum bil haqq wa qila alhamdulillahi rabbil alamin. Kon mi ngi noonu, ñu ngi ñaan suñ borom yokk ko moom suñ daam, yokk aw fanam, yokk ko wér, yokk ko kattan. Ñii mu ànd di liggéey, suñ borom yokk leen kattan ba yéene yi mu am ci liggéey bi, ci yaatal ko ci fànn yu bari yu ngeen dégg, suñ borom may ko googa kattan, te lépp ñu fekk ko ànd ko moom, te lépp barke ne ci ngërëm nekki. Maa ngi yem foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.